Du hasard li tax tey ma fekk ci Serigne Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sambi, ngir def ak moom émission. Du hasard ci bés bi ñu ko tànn, waaye du hasard li xew sax ci bésu tey bi, mariage diggante Fatou Ndiaye ak Bass Thioung. Lu doy waar nag moo tax ñu tànn bés bi tey ngir def mariage bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom baatina ngi moom lañ njëkk a toog ne ko le marabout de Ousmane Sonko, moom lañ njëkk a wax le grand marabout. Dégg na lu bari bi muy génne seetu loxo boobu, ñu bëree bëri ña nga daara ja di jàng, ay at la ci ginnaaw. Waaye li tax ñu seet si ko tey mooy tey dafa tombe Kazu Rajab jot, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci weer bi. Waaye xam nañ ni weeru koor a ngi ñëw te du faral di génn weeru koor, te itam du recevoir weeru koor. Moo tax damay wax ni nañu profité ci vidéo bi tey, ndax ngëneel la ci li tax mu génn, ngëneel la tey ci ñi ko mën a jot ci émission bi. Mbokk yi, lu doy waar dafa war a xew ci réew mi, ndax gis nañ le président Bassirou Diomaye Faye am doom tuddee ko le président Ousmane Sonko, ne déet tawaay mu am doom bu jigéen tuddee ko way juróom bu jigéen. Mbir la te itam baatin la. Waaye nag ca wet ga danañ waxtaan ak sëñ bi ci actualité beneen bu mel nan, mu mel ni ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom bañ lever immunité parlementaire am añam coow dafa amoon. Sëñ bi daal danañ ñu ramaasal loolu lépp ci wàllum actualité, waaye wàllum Bass Thioung bi bëgg naa mu préciser ci ak Fanju ak Fatou Ndiaye, ndax mariage bi dana yàggam déet, coow li daf cee bari. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sambi, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Waaw, Mouhamadul Amin, maa ngi nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Nuyoo ba gën a rafet te gën a yàlla ci diggante jullit ak moroomam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bëggoon waxtaan ak ñëpp nag.
Ndeysaan.
Te namoon ñëpp itam nag, wax dëgg yàlla, soppe yi namoon nañu ma lool. Waaye ma di leen wax ni nekkoon ci ay wéetaay rek. Ndax léeg-léeg da ngay wéet ci wàllu xalwatu, léeg-léeg itam nga wéet sa digg ak sa borom subhanahu wa taala. Bu ko defee rek.
Ndeysaan.
Maa gënoon a namm ñëpp.
Wallahi.
Mais Mouhamadul Amin di.
Mais sëñ bi, da ngaa génnee ci bés bu doy waar, ndax bésu tey bi dimanche la, ah, tombeek ci fan yu mujj ci weeru rajab, tombeek itam ñuy wax mariage Fatou Ndiaye digganteem ak Bass. Coow li nag daf ci bëri ci mariage boobu, ñu bëri ñi naan déedéet d'accorduñ, waaye ñu bëri dañoo rafetlu te dañoo bëgg ci mariage boobu noonu. Sëñ bi, looñ ciy dikkal?
Waaw, wax dëgg yàlla, tey ji guddi gu tedd, guddi gu mag gi lañu jëm. Guddi gu barkeel.
Ndeysaan.
Mooy guddi goo xamante ne si ni ma ko waxee léegi, al isra wal mihraj. Mooy guddi gi sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam riñaanoon.
Ndeysaan.
Moo tax guddi gi la gu barkeel boo xamante ne si ñaare dañ ci taamu di ci fas. Noonu nga ko waxee nag, yàlla def na ñoom ñaar miinuma ci kenn.
Ndeysaan.
Waaye yàlla def na lépp lu toq sama nopp. Yàlla dafa am ñu mu xamal xam-xamu biir.
Waaw.
Dafa am ñu mu xamal xam-xam lu biir, xam-xamu biir, ni muy waxee ne wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen yàlla, yàlla xamal leen boppam. Ah, ni ñu xamee ni nag sëy la bu baree bari ay wax, bu bari lool ay xeeti gàllankoor. Waaye sëy la bu nu yaakaar barke nag. Ndax ci guddi gi mu amee.
Waaw.
Waaye sëy la boo xamee ne bu mat a def ay ñaan la, bu mat a farlu ci wàllu ñaan. Waaye sëy la boo xamante ne si ni ku góor ki Basiiru dana ci gis ak yokkute bu wóor. Ndax boo xoolee ci wàllu tabixa, moom tabixa ndox la. Boo xoolee itam soxna si moom tabixam suuf la, ndox ak suuf ñoo dëkk.
Dëgg la.
Moo tax sëy la boo xamante ne si ni ñoom ñaar ku ci nekk dana ci gis ak yëkkatiku lool.
Alhamdulilah.
Bari na nag ay xeetu wax. Wax yooyu nag, Wax yooyu nag nañu xam ne du leen dolli lu dul mukk ak kawe ak ku yëkkatiku.
Fanjaay. Coow li ñuy dégg yëpp.
Wallahi, ak yëkkati ko kawe rek la leen di jural. Ndax tabixa ni yàlla dëppale seeni tabixa, noonu la seeni mbir di yëkkati ko ci kàttanu yàlla mi meeg mba xam.
Waaw.
Xam nga da nga gis sëy yoo xamante ne si ne bu ñu ko takkee, maanaam da nga gis góor goo xamante ne si ne day yëkkatiku aw tur, wala mu ay mbiram yëpp di baax, mu takk jigéen rek ay mbiram yëpp fay.
Maara day taal.
Da nga gis jigéen joo xamante ne si ni itam yàlla mën na koo may mu dugg ci jigéen rek ay mbiram, mu dugg ci góor rek ay mbiram yëpp yàqu.
Mais lii
Loolu ci ñëpp lay am. Ah, da ngay gis koo xam ne day am lool dugg ci sëy ay mbiram yëpp taxaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day dugg ci sëy sax jaar ci faatu. Léegi koo xam ne day dugg ci sëy di gën a dellu ginnaaw, wala léegi koo xam ne day dugg ci sëy di jël ay tawat ak gàllankoor. Ñoom ñaar nag yàlla musal na leen ci.
Muy Bass
Parce que tabixa yi dëppoo yi. Te dafa am Nu sa biddiw du tabe, nu sa tabixa taxawee noo xam ni maanaam nit ki bu lay wax sax bay yaakaar ne daf lay yàqal.
Waaw.
Wax yooyu daf lay gën a dolli. Lenn daal laa koy sant, na dem ci ku Yàlla may ku mel ni ñun wala bokk nu raw sax, parce que du ñun rek la Yàlla may, ñoo gën a néew ci ñu Yàlla may.
Ndeysaan.
Mu sabab lu mu sàkku ci ñoom ñaan.
Moom Basiru.
Parce que cat du rey waaye dafay day semmal. Day rey, day semmal, parce que làmmiñ dafay rey sax nit, bët itam noonu ni ko yoon saa waxoon ni maanaam ñi ëpp ci ñi faatu ñu ci baree baree bari ñi gët moo leen rey, ñi cat.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax daanaka ni maa ngi koy dénk loolu. Taxul ma min ci kenn, waaye nag ñaar dafa am xeet tur yoo xam bu duggee sama nopp rek fasance Yàlla xam na ma xam-xamu, xamal na ma xam-xamu biir.
Moom Basiru.
Loolu daal moom mën naa leen koy sañ ca dëgg-dëgg, mën naa yàgg lool te itam mën naa barkeel, waaye li ma ko sant moom mooy na dem ci ku Yàlla may.
Kon mariage mën naa yàgg. Alhamdulillah.
Waaw, bu dee Yàlla def na mënta jote ci ñun, na dem ci ku Yàlla may mu ñaanal ko, ndax ñoo gën a néew ci ñu Yàlla may.
Alhamdulillah.
Waaye daal Yàlla def na tabixam dëppoo na moom ak tabixam soxna, parce que tabixam ndox la te tabixa ndox si tabixa soxna si suuf la.
Macha allah.
Suuf ak ndox ñoo dëkk.
Macha allah.
Fas nañ ko ci guddi gu barkeel, weer wu tedd. Ah, yenn ni ci des nag léegi nag am na nu biddiwu nit ki ak rawxaanu nit ki nu mu taxawee noo xam ni mboolem ñiy wax jublu ci gàllankoor ak yàqal leen, maanaam wax jooju daf leen di dollil ak kawe rek leen yokk.
Waaw. Macha allah.
Waaw, te yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci guddi gi ñu ko fase da nga yëg ni yow ci sa wàllu bas ku ci nekk da nga yëg sa ak yokkute ci sa morom ci wàll yëpp nag.
Waaw waaw.
Waaw, loolu moom képp koo xam ne sama wax ji agsi na ci ñoom, ñoom ku ci nekk ci ñoom dana mën a laaj, dana mën a xamal boppam ni moom yëg na ak yokkute bu wóor, mën a seere sama wax ji. Waaw, loolu daal moo am lu ma ci dolli.
Macha allah.
Ok.
Macha allah. Kon dañuy dem rek ci ngëneelu guddi gi nga xamante ni tey moom la ñu tànn ngir defee ci sëy bi.
Guddi gu tedd gu màgg, guddi goo xamante ne si ni li yéeme moom moo di man maa ngi nii, maa ngi waat ci Yàlla ni sama xel dafa nekk ci guddi gu tedd gi may jàng de fi maa ngi nii toll.
Waaw. Waaw.
Subhaanallazi asra bi habdihi layla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa billahi wal qur'anil hakim.
Allahu akbar. Oh.
Nga xamante ne si ni dama maanaam ubbi gi dëgg jublu sax, waaye naka may sama xel nekk ci guddi gu reñaan gi nekk te man bi ma xoolee xët woowu ci laa toll.
Allahu akbar.
Kon daal kon maa ngi ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm ci sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi nga xamante ne si ni moo doonoon guddi asra wal mihraj. Te borom bi di ko wax fii ni subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Borom bi defal ma tawfeexi bi sama xel nekkee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi tedd gi rek, ndekete man ci laayam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Kon loolu maa ngi ñaan yem gi ma ci yem tam mu doon tawfeex, doon tawfeex ci mboolem umma islam bi.
Ngëneel la. Amiin waay.
Lamin namoon naa la te soppe yëpp itam namoon nañu ma,
Dëgg la.
ndax ndeysaan fu nekk la ñu may woowee. Ma di leen wax rek ni dafay am ay weer yu tedd yoo xamante ne si ne da ngay nekk ci wéetaay yoo xam ne sa digg ak sa borom sax lay doon.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg itam nga wéetal nit ci wàllu xalwatu sax, waaye lu ci ëpp ci weer yu nekk, ñetti weer yi ñu nekk moom lu ci bari suñuy wéetaay bu doonul xalwatu, wéetaay lay woo goo xamante ne si suñu digg ak suñu borom rek subhaanahu wa taala lay doon.
Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yàlla na borom bi nangul ñu ko te boole ngëne li mboolem jullit yi.
Amin ya rabbal alamin.
Amoon yéene waxtaan ak ñëpp nag ci xam-xam, baaxee leen xam-xam bi nga xamante ne si ni Yàlla def na ko ci man, mu doon xam-xam bu néew nag, ndax Yàlla moom mayu moom man yëpp.
Waaw.
Li may faral di wax ni doomu aadama bu nekk la Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama.
Dëgg la.
Te Muhammadul Amin wàll wi ma Yàlla dénk muy ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te mu wóor ma ni jafe-jafe ak gàllankoor njaqare yi doomu aadama mën a nekk ci àdduna ak fu mu mën a nekk ci àdduna, billahi wal qur'aanil hakim, maanaam bu ko Yàlla defalee tawfeex mu jot ma, borom bi def ak dëppale, bu ma ko ñaanalee ñetti fan dina xam ne Yàlla may na xam-xam lool.
Waaw. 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 Allahu akbar. Ñetti fan nga joxe nit ki.
Waaw, ci wàllu yu may Yàlla may nag nga xamante ni si ni jafe-jafe ak gàllankoor ak njàqare yu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, Yàlla dénk na ma xeeti xam-xam yoo xam ni bu suñ borom defalee tawfeex yi ka toll ci jafe-jafe yooyu ak fu mu mën a nekk ci àdduna, su ma jotee borom bi subhaanahu wa taala bu defee ak dëppale dina xam ni Yàlla may na bu wóor.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Alhamdulillah.
Moo tax wàllu woowu Yàlla def ci man nag, te ku nekk li Yàlla def ci yow ci nga mën a dimbale sama doomu aadama. Maa ngi tàllal ñëpp loxo ak fu mu mën a nekk ci àdduna ni yombu maa jot de, waaye fépp fu waay toll ak jafe-jafe xat-xat yoo mën a dund ak fépp foo mus a def ñu def ñu jox la ne la sangal takkul te taxul nga gis sa bopp benn soppi ko, maa ngi lay wax ne la Laa taqnatu min rahmatillah, bul naa ko mukk ci yërmande Yàlla.
Dëgg la.
Nan la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Ah Lamine, sama jataay bi nag, ndeysaan ñi ko doon sàkku bari na.
Waaw. Ndeysaan. Wallahi.
Ndax bu yàgg ba tey dama nekkoon ci wéetaay, te itam Yàlla def na ni yaakaar yi daf fee bari. Dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a nattoo li ñu nekk.
Waaw. Ah.
Maanaam man fu ma mën a nekk ci àdduna, jant maanaam bu jant xëyee fa ba muy sowee, wallahi bu ma fi dimbaliwul doomu aadama ci xam-xam bi ma Yàlla sédd, damay jàpp ne dinaa ko layoog suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw. Ah.
Ndax ku nekk li Yàlla def ci yow dala koy laaj ëllëg.
Dëgg la.
Summa la tusalunna yawma isin ani nahi. Moo tax ma jàpp ne xam-xam bi Yàlla def ci man, bu ma ci taxawul képp koo xam tane naa la ca, boo ëllëgee dinaa ko layoog suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax daal maa ngi tàllalaat sama loxo di wax ni jafe-jafe yeeg gàllankoor yeeg njàqare yi bari na lool, waaye maa ngi ci weeru rajab, tiim téere bu tedd.
Ndeysaan.
Maa ngi wàcc Yàlla ni bépp gàllankoor bu doomu aadama mën a dund ci sa wàllu bopp, moo xam da ngaa jaaxle ci sa wàllu liggéey, wala nga dem ba mënatoo téye dara, wala nga yàqule ba xam ni yow mi da ngaa tëju.
Waaw. Waaw.
Xam nga tëju, dama koy faral di wax ni maanaam jëmmi doomu aadama bi moom mooy dox, waaye du am réew mooy dox, du ab place mooy dox.
Ah. Waaw.
Nit ki mën naa nekk ci place ba gën a baax, ay mbiram di taxaw. Nit ki mën naa nekk réew ma gën a baax, dara mënu ko am, dara. La ko sabab nag Yàlla deful dara.
Dëgg la.
Maanaam waatee na min kulli maanaam lépp lu Yàlla def lu nekk mi ngi ko defee ci sabab. Yàlla nag lépp lu mu def lu nekk dafa am ñu mu may ñu xam jëm ca wàllu woowu.
Waaw.
Ni nga ma fekke fii nii, Mouhamadul Amin, maanaam sama kër gii nga ma fekk, tabax bii ma tiim, Yàlla may am na ñoom Yàlla may xam-xamu tabax.
Waaw. Waaw.
Kasaalika doon la Yàlla may xam-xamu électricité.
Waaw.
Daanaka ku nekk la la Yàlla may. Ñun nag xam-xam yi nu Yàlla may mooy doomu aadama bi nekk ci jàqare, gàllankoor ak lu mu mën a dund.
Waaw.
Yàlla danoo may xam-xam yoo xam ni buñ ci jëflanteeg moom, billaahi wal qur'aani xasim, 3 fan dina yëgal boppam ni suñu borom may na bu wér a wér ñenn ci ay jaamam, incha allahu taala.
Waaw. Mais waaw.
Du lépp nag la ma Yàlla may, na leer nañ.
Na leer.
Dafa am, dama ni xam-xam yi ma Yàlla sédd, xam naa ni moom bu fekkente ne jafe-jafe yi doomu aadama ci wàllu am-am, ci wàllu wér, ci wàllu fexe mu doon ko, ci wàllu fexe mu doon maanaam bokkaat société bi ba doon ndeyjooru fameem, ah yooyu de Yàlla may na ma xeet xam-xam yoo xam ne aajewul may wax.
Waaw. Waaw.
Man daal li may faral di wax mooy doomu aadama bi ñëw ma di ko ñaanal, maanaam bu ma ko digalee sarax 3 fan mu gis lim doon jariñ.
Waaw. Sarax képp.
Ba ma fekkente ne dama koy ñaanal ci wàllu kurus, billahi 7 fan mu yëg bu wóor fi mu toll ak fi mu tolloon.
Waaw.
Kon li may faral di wax mooy doomu aadama bi ñëw ci man na takk fi mu tolloon di jëflanteeg man.
Waaw.
Léegi bu ñu demee 3 fan, 4 fan, 7 fan mu xool fi mu toll.
La ilaha, ba xam changement am na.
Lamine, mayunu Yàlla dafa am làmbatuun.
Hihi, Yàlla xam na ko.
Gis nga dafa am xeeti xam-xam yoo xam danaa ci ñëw ci biir waxtaan wi.
Waaw.
Gis nga damay dem ba toll foo xam ne man li ma lay defal, maanaam comme ça tey jii boo ñëwoon ci man dama lay, bu ma xësee xool, xanaa kay ma xool Yàlla dëppalewut suñu mbir.
Waaw. Ah, kon loolu dafay am nga xoolal nit ki xam ni doo koy ñaanal.
Waaye man bu ma xësee, mani bu ma xësee xool ba gis ni Yàlla dëppale na ma ak mbiri kii ba ni la mën naa laa ñaanal, billaahi wal qur'aani xasim, aajowu sax ma naan incha allahu taala, ndax lu soob Yàlla ba noppi la. Xam nga incha allah lu soobugul Yàlla, waaye loo xam dafa xam-xam boo xam dafa soob Yàlla ba noppi, jërut di laqatoo ci ginnaaw incha allah.
Waaw. Waaw.
Xam nga da ngay gis tappalekat yoo xam ni tey jii lu mel ni wàllu faj, da ngay ñëw ci ñoom sàkku lu jëm ci wàllu kàttan wala wàllu ngóor, wala tey ñu lay ñaanal nangam, génn la li la war a génn ba noppi naan la incha allah, incha allah, ajowu ko.
Ah.
Maanaam nit ki li nga koy defal bu ko defee du ko war a gis fa sensé, parce que xam-xam bu soob Yàlla la war a doon.
Waaw.
Te loolu xam-xam bu soob Yàlla, xadd saa allah, xam nga dafa am insha allah ak xadd saa allah, Ndem soom na Yàlla ak soom na Yàlla.
Ah.
Man li ma wóortu wóor mooy xam-xam yi ma Yàlla sedd, ku ma ci jëflanteel xadd saa allah, billahi moo kos bi ree almet jox la laay yemale. Force da nga koy gis, force da nga koy gis ci sa bopp. Lenn kay mooy am moom, bu ma la xasee xoolal ba ni la mënuma laa ñaanal, mënuma laa ñaanal, parce que Yàlla moom mooy dëppale.
Waaw waaw. Mooy lan? Lambil feneen. Waaw.
Lamine, da nga ci ñëw ci biir waxtaan wi, maanaam ci misaal ci wàllu comme bu ñu àggoon wàllu seet nii tey ji, ci misaal nit ñi Yàlla ni mu leen bindee ci wàllu tabixa nii, muy ñi seen tabixa doon sawara, ñi seen tabixa doon ndax, ñi seen tabixa doon suuf, ñi seen tabixa doon ngelaw.
Waaw. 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 Waaw.
Tey ji nit ki tabixaam bu doonoon sawara, tey ji ñëw ci man ma di ko ñaanal, xam nga mën na maa yëkkati càngat la gën a baax. Boo wut yëkkati woon càngat la gën a baax di ko sotti safara, nan lay def? Day fay.
Day fay.
Waaw kay, noonu la demee. Léegi ku ci nekk ak yoon wa ngay jaar ci moom.
Cettt.
Léegi nag man am na tabixa bu ma bindee, bu ma Yàlla bindee, boo xam ne ci ñenn ci tabixa yooyu am na ku ma ci mënta ñaanal, am na ku ma ci mënta ñaanal.
Waaw. Ah.
Loolu sama aqulaay taala lay wax, parce que mën naa koo ñaanal sax, waaye bu ma ko ñaanal daf may lor sama njaboot.
Waaw. Ah.
Waaw, moo tax may faral di wax ni képp koo xam ne agsi nga ci man, ñaanal Yàlla def ak dëppale.
Day wàcc si ci yow. Allahu akbar.
Waaye daal maa ngi yëkkatiwaat sama loxo di ko seereel borom bi nga xamee ne moo ma gën a jege sama buumu xol. Te itam sama loxol ndeyjoor bi dinaa ko laltaayoo.
Waaw.
Yàlla sëdd na ma xeeti xam-xam yoo xam ne maa tàllal sama loxo ñëpp di ma dégg.
Waaw.
Di ko seeral Yàlla ak téeram bu tedd bii ni. Fépp fu waay mën a nekk.
Waaw.
Di dunduy jafe-jafe.
Waaw.
Moo xam yow ci sa jëmmi bopp wala ci sa njaboot. Na la Yàlla defal rek tawfeex nga jot ma.
Ndeysaan.
Lamine, gàllankoor yi dafa bari lool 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 ba jéggi dayoo. Rab yi bari lool ba jéggi dayoo.
Yàlla xam.
Xam nga loo daan digg ci adi ji ginnaaw ci jinne ji bon, rab bu bon.
Waaw.
Xam nga ren la gën a bari. Lamine, naa la bàyyi ban dugg ci biir waxtaan wi.
Mais dama bëggoon ñu njëkkee waxtaan wi dafa am 4 at wala 5 at ci ginnaaw nga yëkkati xam-xam boo xamante ni internet mosuñu ko cee dégg, nga koy wax, nga koy waxtaane, mooy xam-xamu tenq loxo.
Waaw, xam man de léegi bu ma gisee sax nit ñi di wax ni damay seete loxo, loolu daf may jaaxal.
Waaw. Te yaa ko njëkk a génne internet te boobu mat na 5 at daal.
Maa fi njëkk a taxaw ni maanaam ku fata sa teng loxo ndeyjoor bi yónnee ma.
Waaw.
Lépp lu nekk ci yow ci kattanu Yàlla mi meeg mbaa xam daana ko leeral. Lamine, ngir ma won la xam-xam bu wér bu ma ci Yàlla may.
Waaw.
Mooy nit ki su ñëwee ci man, dama naan la nangam laay seete. Sama seet nag du ma ko mayee, dama ko tërbiye wu ba maanaam ci nit Yàlla ba mu jox ma ko. Moo tax boo ñëwee dama naan la nangam laa koy defee, waaye bàyyil ba seetal la ba noppi nga door ma teg sama loxo.
Ba am ci ndigal.
Xanaa loolu da mooy xam-xam dëgg.
Yàlla xam na ko. Bàyyi ma seetal la ba gis la.
Ma ne boo ñëwee ci man bul ma wax benn yitte, sëriñ bi dëkk bi dafa doy waar rek ci lii laay dund ak yooyu mëtu ko. Kañ ngay xam ni Yàlla may na ma? Boo ñëwee ci man nee ma sëriñ Abo dama bëgg nga leeral ma samay mbir. Ma ne la nangam laa koy defee, waaye négal baa defal la ko ba noppi nga door yëkkat teg sama loxo.
Waaw waaw.
Man maa ne bu ma la ko defalee te sa xol seddut, maanaam yëgoon ni gis naa la bu wér, bul yëkkati jox ma.
Waaw.
Xanaa loolu leer na.
La ilaha illallah. Baa koy doog a dégg.
Kuy tappale mënul loolu.
Déedéet.
Dëgg dëgg xam-xam. Lamine, man Yàlla dafa xam nga Yàlla dafa maye mayin woo xam ne dafa yéeme.
Waaw.
Teng loxo bii maanaam fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, bu ma jàkkaarloo teng loxom bi, billaahi lépp tolluwaay yu mu toll ak la weesu ci moom ak li ñëw ci moom, suñu borom may na ma man ko wax.
Nga leeral ko. Mais dafa am ñu mës a jug di wax ci waxi néew kàttan, ñi di joxe xas, ñi di joxe sunguf, mais feebar yi day gën a lor. Bu la fajalee néew kàttan gën laa lor. Nga génne ci alquran.
Man li may wax dafay maanaam dama ne man li may jox nit ki ci wàllu woowu du sunguf du reen.
Waaw.
Li ma lay jox alxuraanu karim la, ni la boole ko ndawalu nag wu góor.
Ci néew kàttan.
Soo ko jëfandikoo 3 fan, billahi wa Rabbul kahbatil musarraf, di nga yëg loo xam ne mosoo koo yëg te ba ngay faatu dootoo tàggoog moom.
Waaw.
Moo jigéen joo xamante ne seen doom da koo të ci maanaam loolu laa yemale.
Ah.
Li ma la ciy jox bu dee jigéen joo xam doom da koo të, maanaam bu fekkente ne ci jëmmam la wala ci jëmmi borom këram, na leen Yàlla defal tawfiix ñu yegg ci man.
Waaw.
Li ma leen di jox dama naan leen xool leen diirum nangam. Lamine, Yàlla da mooy maye, waaye dafa lu nekk da koo jaar la ci jaam.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Bi mu ne waxallama aadama al asmaa kullaha rek, Yàlla xamal na doomu aadama lépp rek la doon sëkk.
Ndeysaan.
Mënuma nangam kenn mënu ko, xaw ma nangam kenn xamu ko, dara gënu ko dof.
Mukk. Waaw waaw.
Yàlla dafa wuutale daraja yi, faddal naa ba'dahum ala ba'd, te walal axiratu akbaru darajaatu akbaru tafdila.
Yàlla.
Lamine, nii ma xawee am taxawaay, am na ku ma sut fuuf, am na koo xam ne maa ko sut fuuf, am na koo xam ne ba mu ganee àdduna jot a yuuxu sax génn àdduna, am na koo xam ne dund na 100 at, am na ko am kattan ku mën a yëkkati 100 kilo, am na koo xam ne bu yëkkatee benn kilo sax di jàmbaar.
Yàlla xam na ko. Waaw waaw.
Yàlla moo séddale nanu àdduna,
La ilaha illallah.
nanu nangul képp ku Yàlla may.
Ndeysaan.
Lamine, Yàlla may na lool te wutale.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Yàlla dem maye na xeeti xam-xam yoo xamante ne si ni maanaam waxuma sax ngir namu, ndax wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla defal dee ko nettali. Waaye maa ngi wàcc Yàlla ni képp koo xam ne yaa ngi dundi jafe-jafe ak foo mën a nekk ci àdduna, jafe-jafe bi lu mën a doon, xam nga am na ñoo xam ne dañoo dem maanaam ba ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ni ñëkkun wërsëg.
Waaw. Ak lu jafe-jafe bi mënta doon. Waaw.
Ay nit sax ay borom dara dañuy bëgg a liggéey ak ñoom, waaye day mel ni duñ ko man.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne si boo leen bëggee dimbale sax, yow mi leen bëgg dimbale yaay far yaay mujj am gàllankoor ngir seeni mbir ni mu yàqoo.
Allah. Waaw. Loo leen dig sax ñu doo ci jot.
Am na ñoo xam ne alal mënta taxaw seen loxo, yaakaar xam nañ ni yaakaar jigu leen, maanaam man gëm ma ko sax ak ñàkk a jig.
Waaw. Oh.
Maanaam loolu damay faral di wax ni gàllankoor dëgg dëgg la.
Waaw.
Kuy dund benn ci gàllankoor yooyu wala yeneen yu dul yooyu, na la Yàlla defal tawfeex nga ñëw. Lamine, góor yombatul fii toll, ndax rab bu bon, rab bi day dellu.
Déedéet. Oh.
Da ngay gis koo xamante ne si awraam dafa jotoon, waaye awraam day dellu ba jëm ci gàtt.
Allahu akbar.
Da ngay gis koo xamante jigéen joo xamante ne si fu mu toll ba am yaakaar rek mu yàqu. Nga gis ñoo xamante ne si ne dañuy wéet, seen xol yi di tëf tëf yi, duñ xam lan moo leen koy teg, dañuy jékki-jékki di mer.
Ëmb yi tuuru.
Duñ xam lan moo leen ko teg. Ñoo xam ne Yàlla di leen booleeg soxna wala soxna yoo xam ne Yàlla di leen borom kër. Ñuy ami jafe-jafe te dañuy bëggante, duñ xam lan moo ko sabab. Loolu du neen. Lu nekk ak ña ko xam.
Waaw waaw.
Lu nekk ak ña ko xam.
Nañu bàyyeeg ña ko xam.
Mani.
Waaw.
Nañu bàyyi ak ña ko xam.
Mais sëñ bi daa mel ni Daa mel ni taal nit.
Yàlla séddale noonu àdduna. Képp koo xam ne yaa ngi dund ci yooyu lenn na la Yàlla defal tawfeex nga ñëw ci man. Lamine.
Waaw.
Néewaana nit ki di dund gàllankoor te gàllankoor yooyu dimu ci njabootam, rawatina jigéen. Maanaam jigéen Xaaral ma leeral la leen.
Gàllankoor yi muy dund demul ba ci njabootam. Ayca.
Ñëpp ñi may seetaan, képp koo xamante ne si ni yaa ngi yëg ci sa bopp yaram buy dis gan, mel ni luñ sëf, mu mel ni sa xel mi dañ koo tëj.
Waaw.
Dara lu sotti mënoo ko def. Maa ngi lay seeral Yàlla ne la loolu njabar moo koy def. Xam nga sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko yahud bu ñuy wax Lubayd ibnul Ahsam njabaree, yaram bi dafa diis gann, mënta yëkkati benn cër. Falaxeeg naase ba muy wàcc ngir dindil ko njabar googu moo tax mu wàcc. Moo tax képp koo xamante ne si ni yaa ngi, dafa am ñoo xamante ne si ni day mel ni seen yaram bi dañ ciy sëf àdduna ak li ci biir. Dara duñ ko man dara.
Oh.
Boole ci seen xol yi fu mu toll muy naqari. Ñu mel noonu nag ñaare def def lay doon, te ñu mel noonu ñaare seenu njaboot.
Waaw.
Maanaam ak fu mu mën a toll ci àdduna day mel ni seen dara du sotti. Dara du sotti.
Ndeysaan.
Njaboot bu la jàppee, rawatina ngay jigéen nii, lu bari day dem ba sa njaboot. Moo tax bari na ñoo xam ne ñoo ngi dundi torof torof, la ko sabab mooy seeni waajur lan daan def ay gàllankoor yoo xam ne dafa royaat ba ca ñoom. Moo tax Mouhamadul Amin.
Oh.
Li ma xam te xam ko daal moom moo di Nañu fonk ñaan.
Mooy lan?
Te xam ni yonent bi nee na ki gën a doyadal ci nit ñi mooy ki gën a doyadal ñaan. Mooy ki doyadal ñaan. Ahjasu naas man ahjasa bi duha. Ki gën a doyadal ci nit ñi mooy ki gën a doyadal ñaan.
Mais sëñ bi
Te li yonent wax ni adduha u silaahul mu'min.
Waaw.
Ñaan mooy ngànnaayu jullit sax, loolu rek doy na sëkk. Gis nga jullit, gis nga Yàlla moo bind lépp, bind nipp, waaye dafay seetaan ba bis penc mu door àtte.
Yàlla xam na ko.
Mbaa xam nga ni Mouhamadul Amin, Yàlla mën na la bind tur wu yéeme, bind la tabixa bu yéeme, bind la rawxaan bu yéeme, nga war a doon borom darajey àdduna joo xam ne kenn xamul sa mbir nu mu war a mel ci àdduna.
Waaw.
Cat yàqal la, loolu yëpp yàqu. Yàlla di seetaan, maanaam nit di la gàllankoor, say mbir di yàqu.
Ñu lay njabar.
Yàlla de danaan tekk de. Danaan du sa du àtte fii ci àdduna de. Day bàyyi ba bis penc mu door àtte. Moo tax ci àdduna ngir nga bëgg fee dund tranquillité, maanaam say mbir di dox.
Waaw.
Faw nga jug ñaan. Am na loo xam ma ni lu Yàlla may doon sa turandoo Muhammadul Lamin sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ko doomu aadama. Moo tax bu ma déggee léeg-léeg ku toog naan sama ñaanu waajur, dëgg la, ñaanu waajur baax na lool, lu ko gën amut. Waaye daf lay jàppandal ngir nga am lu baax, ngir ba nga dajeeg nit ku baax mu ñaanal la, say mbir yëkkati ko. Ndax waajur ma ñaan waajur am na solo lool, waaye daf lay yombalal ngir nga dajeeg ku Yàlla may mu defal xayt xam-xam yoo xam ne say mbir yëpp mën naa baax.
Secret baa Waaw waaw.
Waaye toog rek ma ni Mouhamadul Amin, sa turandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari na loo xam ne ba muy wàcc ci alquranul karim ngir dindil ko ak njabar moo ko taxoon a jóg. Ah, bari na.
Waaw waaw.
Wa in yakaadu lazina kafaru, lan moo ko tax a wàcc? Wax naa léegi falaxeeg naa si.
Waaw.
Moo tax nit ñi nañu jug jëm ci ñaan. Ëpp naa doyoo dal. Ki ko fonk ak ki ko fonk mënuñoo yem ba mukk.
Maara day
Suuf bu sutante dañ koo jal. Loolu mooy li am te am. Te maa ngi wàcc Yàlla ne ñu ngi ci jamono joo xam ni ku nekk waroon fonk ñaan.
Waaw.
Waaye rawatina jamono jii.
Hein?
Parce que kortu yi dafa bari, njabar yu bari bari, njabar gu bon gi bari.
Allahu akbar.
Ba noppi itam junne yi bon yi bari.
Ci réew mi.
Lool.
La ilaha.
Sobe ak caaxaan mooy Yàlla fu mu gën a bari rek, jàppal ne fa la jinne yi gën a ba fa la rab yi bon yi gën a bari. Moo tax tey ña nekk ci réew tubaab yi gën a baax, yaakaar ni lii mu réew yi moo gën a baax ci wàllu dund, économie.
Waaw.
Ñu ci bari ci ñoom ñaare dañuy réccu lan lañ jógee Sénégal, ngir ñoom am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey yu baax, waaye mënul laa wax ne lii lañ ci réalisé. Lu ñëw seen loxo day mel ni bu demul sax doon am jàmm. Li ko sabab mooy yu bon yi ñuy rombanteel.
Maara day taal.
Moo tax nit da ngay dem dénk sa bopp ci ku Yàlla may. Bu ngeen déggee Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala lu nekk da cay joxe misaal. Boo déggee mu ni yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Ba ci yoonu Yàlla sax Yàlla daf laa sàkku, maanaam nga jaar wut wasila ci moom.
Waaw.
Ëssuma laa nag yeneen i mbir yi. Moo tax doomu aadama yi nan sabablu ci ñaan. Loolu maa ngi koy wax ñëpp. Jug leen seen bopp ci ñaan.
Waaw.
Gis nga suñ borom subhanahu wa taala dana bind ay tartar ak i gàllankoor ci doomu aadama.
Waaw.
Doomu aadama bu demee sabab lu ci wàllu ñaan, maanaam dem ci ku Yàlla may mu dugal ko sarax wala mu defal ko ñaan, suñu borom sabab tàqu dàq loolu yëpp teg fa la ne yamhullaahu maa yasaa waaye yooy sabbit. Gis nga nit dana tëju ba ay mbiram yéeme lool, mu dem ci ku Yàlla may mu ñaanal ko ay mbiram ubbi ko noo xamante ni si day yéem ñëpp, day yéem ñëpp.
Da koy yéem.
Yàlla daa maye te wutale de.
Yàlla xam na ko.
Waaw kay.
Mais sëñ bi, dama bëggoon ñu ñëwaale tuuti ci actualité. Actualité nag, dama bëggoon ñu nga looy gis ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni gannaaw ba ko le président son excellence Bassirou Diomaye Faye tuddee doom, tey mu tuddee doom way juróom wu jigéen.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne Ousmane dafay mel ni mënatuma cee wax, ndax ñi may seetaan ñëpp mën nañ ci seere ci man te yàgg ma cee topp.
Ndeysaan.
Li ma waroon a wax ci digganteem ak Bassirou Diomaye, maanaam wax naa ko démb tey door a ñëw. Même ba ci sax maanaam tout tànk bi juddu, wallahi ñi ma yàgg topp yàgg nañu dégg ma wax lu ñu mel.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Moo tax daanaka ni yeneen ak yeneen moo ngi ñëw. Réew mi nag dafay mel ni jamono ji bari na ñi jàmbat sax, waaye dañoo xamul ni maanaam lii ñëw moom moo gën.
Li ñëw ci réew mi.
Lii ñëw ci kanam moom moo gën. Dafa fekk rek ni maanaam ndab balaa nga caa def da nga koy raxas ba mu set wicc.
Ci raxas na ne gaa yi ne.
Comme tey ji nit ki bu ñëwoon ci man ni ma Sëriñ Abo dama bëgg nga leeral ma samay mbir, ma xool mbiram yëpp ba gis lépp li ko gàllankoor.
Waaw.
Tey jii su ma jekkoon jekk jël ubbi ko gën a baax ni la am jëfandikool, loolu lim lay jariñ du bari.
Waaw.
La ko waral mooy damaa njëkk a war a dindi tilim tilim ya nekk ci yow ba noppi.
Njabar yeeg, cat yeeg, kott yeeg, lépp.
Waaw kay, dindi ko ba mu set, ma door a def ci nag ci yow la lay ubbi. Waaye bu ma tëbee tëb def ci yow lay kii, daanaka ni du jariñ, njariñ li du bari, du man du jariñ, waaye njariñ la du bari.
Waaw.
Loo tax man ndab da nga koy raxas ba mu set wicc door caa def.
Lam la war a jariñ 100% doo ko.
Moo tax daanaka ni ñoom fi ñu toll moom mooy raxas.
Waaw.
Waaye maa ngi waat Yàlla ni man na maa rassuré ñe mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi génn ci réew mi di dem ci yenn réewi tugal yi, ni fii ak tuuti mën nañoo toog te am yaakaar loolu seenum réew.
Waaw. Waaw. Nañu toog. Ndeysaan.
Dafay am loo xam ne nag man Lamine lu matoon a wax daanaka ni wax naa ko lu ci bari.
Waaw.
Moo tax boo gisee léegi néew na sax may gën di wax ci ñoom. Waaye di feddaliwaat rek sama kóllëre ci ñoom, ndax nit koo xamee ne dem nga ba baytullaahil xaraam di ko dugal xalwatu, mu xam bu baax nag sama digg ak moom, ajuwun ma di ko leeralati parce que ñi ma Yàlla booleel xam nañu ko.
Macha Allah. Mais ndeysaan. Waaw. Waaw.
Loolu rek daanaka daal boo ma mayee daal ma bañ cee sori ci wàllu woowu.
Mais da nga wax léegi dañuy raxas ba pare doog a def ci ndab li dara. Raxas googu mel na ni laal na ba Agnam Farba Ngom mi nga xamante ni tey levé nañ immunité parlementaire am, Agnam di tas. Ñii ngi daanu, ñii ne ngi fëlëng fëlëng ba gendarmerie dóor fa ay lacrymogène.
Man daanaka ne fan yi dama nekkoon sax ci wéetaay yoo xam ne wax dëgg Yàlla ci yenn ci xalwatu ak ci wéetaay ba tax ni ci baree bari daanaka taxul ma ko doon bàyyi xel.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Waaye li am te am rek moom moo di Farba boo xoolee li ñu koy toppee da ngay yaakaar ni politique da ci dugg, waaye dafa dàqoo lool sax ak politique.
Mooy waaw. Maanaam du fayantoo.
Wallaay dafa fayantooy lan ak politique nu mu ciy duggee sax laa xamut.
Waaw.
Loo xamante ni si ne lay jaar ci moom moo dema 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 dem ba jaaratul yoon.
Waaw.
Ña yor wàllu woowu maanaam sisir ko taxaw daan ni lii nan ko leeral.
Waaw.
Loo xam ne jotewut ak dara ak gouvernement. Waaye wax dëgg Yàlla nan ko leeral ba ministre bi sàkk ci assemblée maanaam ñu levé.
Immunité parlementaire am.
Waaw, ngir léegi maanaam lii nga xamante ne si ni maanaam waa commission bi maanaam kuréel gii ñu dénk wàllu wii ñoom ñooy sàkk mu leeral lii.
Waaw.
Maanaam xamul moom leeral rek lañ ko sant.
Waaw.
Xamul ba den ko ci téyem ñàkk téye moom nan ko da ko war a leeral.
Waaw, moom Farba.
Da ko war a leeral wax ci dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Loolu kon dàqoon na ak lenn loo xamante ne si ne Bassirou laal na ci ak Ousmane. Waaye daal dafa yéeme.
Ndeysaan.
Gis nga maanaam Mouhamadul Amin tey jii ci misaal rek man su ma yoroon lu ëpp 500 millions ma dem banque maanaam ma déposé ko.
Waaw. Waaw.
Léegi maanaam anam bi maanaam bi ma ko kiyee jaarul yoon. Léegi ñoom am na kuréel goo xamante ne ci réew mi ñoom ñooy saytu loolu.
Waaw.
Léegi danañ la woo léegi laaj la léegi maanaam lii maanaam ci naka la ak maanaam ndax lu jaar yoon la am déet.
Waaw.
Moom Farba génn fi nii ñaata million lan sàcc biir këram ñaari yoon. Ñaata million, ñaata million.
Bëri na de.
Waaw. Wax dëgg Yàlla nag yoon war na ko woon nag mu leeral ca dëgg-dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan. Moom Farba Ngom. Waaw.
Sénégalais moo bari rek yërmande. Waaye keneen ku dul Farba sax war na leeral. Nañu dem rek ba ci kanam.
Hein? Ci biir dossier Farba bi buñ ko toppee am na ñeneen ñu nar a daanu.
Waaye mani man sax wax dëgg Yàlla man li ma gënoon a bëgg
Waaw.
ki nga xamante ne si ne moom la sénégalais yëpp wóolu woon Amoon ci moom yaakaar teg ko fi ba mu wor askanu Sénégal yëpp muy Macky Sall.
Waaw.
Maanaam ñu woo ko indi ko fii mu la yow. Parce que nag ndawut de li rot lépp ci nguuram ci ay bakkan.
Waaw.
Ak li nga xamante ne si moom moo ci saaw lépp ci alalu askanu Sénégal.
Waaw waaw.
Ca dëgg-dëgg war na koo leeral. Waaye nag mu leeral ko fii ak bis penc rek ëllëg yawmal xiyaam akbar. Man yàgg na maa wax ne bu ëllëg yawmal xiyaam da nga gis koo xam danaan maa ax na hanni maaliya halaka hanni sultaaniya.
Waaw. Allah.
Da nga gis koo xam ni ndombal tànk day yuuxu ca kaw naan ndombal tànk la ma Yàlla joxoon ci àdduna jëriñu ma dara.
Mooma alak.
Nga gis koo xamante ne si ne danaan daraja ji ma Yàlla joxoon ci àdduna moo ma alak. Te nag moom ni mu yore woon réew mi, ni mu waree aw askanam dafa jéggi dayoo de. Bëggatuma cee sori. Wax naa lu ma ciy wax ca jotaayee jàll.
Waaw. Mais
Dafa am lu yéeme loolu dama ci mos a wax rek ndeysaan ba sama benn taalibe woo ma.
waaw. Ndeysaan.
Wax ma ci wax ju xaw a kii moo tax daanaka ne sa waratu moo sax di wax. Nanu jàll daal ci waneen wàll ñu daal ci.
Fàllu mi nga xamante ni tey moom mooy def buzz ci réseau yëpp. Fallou Fall ndeysaan ñu tëj ko 15 ans prison ci tantam mook.
Yàlla xam na ni daanaka ni yooyu yëpp sax ñaare li ma nekkoon ci wàllu wéetaay ci xalwatu moo tax daanaka ni taxul woon ma bàyyi ci lu bari waaye doon nañ ma leeral lu ñu mel.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Waaye may wax rek ni àdduna dafa am solo lool, dafa ñàkk solo, dafa amul solo.
Waaw.
Te daanaka ni maanaam ni ma ko leerale bu dee noonu la demee.
Waaw.
Maa ngi wax ni ñoom ñooñu ñu ko seqal nañu dellusiwaat seen xel.
Ndeysaan.
Ndax ci loo xamante ne ci jiiñ rek. Jiiñ dong amul dara loo koy justifier.
Allah.
Ci tappale kese.
Waaw.
Maanaam ñu tëj la ci 5 at yoo xamante ne seen xamul lan la ci yàqal. Ak temps ni mu seere.
Ndeysaan. Mais bàjjenam bi dafa génn ñu laaj ko Fallou tëdd wala mu génn mu ni sama yoon nekku ci, maanaam mu tëdd ak mu génn laa yamale man.
Waaye
La ilaha illa.
li ma xam te xam nga daal mooy nit ku nekk na xam ni lu waay def rek boppam.
Ndeysaan.
Te lépp lu waay di wax nga di ko def na nga xamante ne si ne li suñ borom boole ñaari malaaka yi muy kiraaman kaatibin ñoo ngi ànd ak yow.
Waaw.
Te nag àdduna dafa gàtt lool, dafa gàtt lool.
Ndeysaan. Lool sax.
Moo tax nañu dellusiwaat seen xel te ragalaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
Am na ci yoo xamante ne si ni jot bëgguma ci sax di jaar.
Ndeysaan.
Waaye lu waay def rek sa boppa, ku xool sa turandoo mi nga xamante ne si ni ku Yàlla bind ci darajaam la la bind, anam moo ngi ci suuf.
Wallahi sallah. Oh.
Anam mag ñu baax ñu tedd ñu nekkoon fii ñëpp a ngi ci suuf.
Ndeysaan.
Moo tax nañu dellusiwaat seen xel. Niñ ko waxee daw na yaram, doy na waar lool ba jéggi dayoo te metti lool.
Te metti na.
Ay waay ñooñu ko seq nañu dellusiwaat seen xel, attakat itam ñu atte seen digg ak seen borom subhaanahu wa taala. Loolu tiis na, doy na waar, doy na waar lool.
Mais wuy juróom bu góor ñu bëri ne nañ wuy juróom bu góor daw na ay responsabilités, ñii ne nañ dañ koo jekku ci mystique, ñii ne nañ lu ne daal wax nañ ko ci way juróom bu góor.
Foofu rek laa ci bëgg a yem. Waaw. Ah, li am te am de moom moo di borom bi subhaanahu wa taala dani yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal xijaara. Ah, responsabilité yooyu nag képp koo xamante ne si ni yaa ngi koy bàyyi xel di wayjur
Waaw. Waaw.
ca dëgg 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 war ngaa taxaw sa kemte lay kattan.
Ndeysaan.
Waaye nag léeg-léeg nag nit ñi dëndut xam ne Yàlla am na ñoo xam du leen topp bu foo saganu ko tut. Doomu aadama lu ko wëlbët dafa yomb lool. Xam nga lool.
Oh.
Nit mën naa baax lool. Man su ma namee lu bon, su ma namee lu bon xoola yaa ngi sama gaz bee nga gis nii, mën naa caa jël loo xamante ne si mën naa ko wayal ba mu way, ma dugal ko, mën naa ko kii ba tàngal ba mu tàng, ma dugal ko ci sama frigo bii nga jàkkaar lool.
Waaw. Waaw.
Wan naa ko ci Yàlla, kooku xel ma moom day wëlbatiku bu ma namoon lu bon rek. Maanaam ngir wan la ni la doomu aadama léeg-léeg ba antuk xelam Yàlla du ko topp dara. Xaw ma nag ba xam ni ma koy dégg, xaw ma ba xam dafa ànd ak xelam wala ko àndut, waaye njabar mën na lu ne.
La ilaha illa. Ndeysaan. Lu ne.
Moo tax nit ñi nañu jug ci seen bopp, jug ci seen njaboot. Li ma wax léegi doy na sëkk.
Mucc.
Maanaam borom bi dani fegal leen seen bopp sawara,
Waaw. Fegal ko seen njaboot.
fegal ko seen njaboot. Te Yàlla nag sawara bu koy wax sawara àdduna jiitu waa àllaaxira door a ñëw.
Macha allah.
Moo tax maa ngi ciy soñ ñëpp. Lamin ma daal di gàttal foofu rek.
Looy tàggatoowee rek.
Li may tàggatoo saa su nekk mooy ñëpp ñu nekk ci wàllu wii nañu ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Nga xam ne àdduna du kër. Lépp lu waay génn bay di wax ni Yàlla may na la ca, rikk na fekk Yàlla may na la ca. Bari nañ tax ñu taxaw lool ci télé bi di woote woon Yàlla may na leen, Yàlla may na leen, te ñu ci baree bare la ñuy woote wala ñu woote lool ak la nekk fa ñoom.
Waaw.
Man de li ma waxoon ca njëlbeen laay waxaat léegi, Yàlla mayu ma ma man yëpp.
Waaw.
Waaye képp koo xamante ne si xam-xam yi ma Yàlla sedd sëb cëra ngi ci, boo jëflante ak man di nga xam ne Yàlla may na bu wóor.
Alhamdulillah.
Loolu daal laay tàggatoo di ñaan Yàlla rek, Yàlla na suñu borom dolli teraanga ak jàmm ci réew mi.
Amin ya rabbal alamin.
Ah, Di ñaan ci barke weer wu tedd wee, guddi gu tedd gii nga xamante ne suñu moo doonoon guddi al isra wal mihraj. Ah, te ñu ci fàttali su turandoo wu tedd ba, gaa yi baax yëpp am ci cër.
Ndeysaan.
Waaye itam ak borom cër bu tedd ba, Mouhamadul Fadil Mbakke. Cheikh Mouhamadul Fadil ibn Cheikhul Khadim itam maa ngi ko ci ñaanal ni ma ko ci ñaanale gaa yu baax yëpp.
Waaw.
Ndax ni mu ci amee cër noonu la ci Cheikhuna Ahmad Tidiane xutbu rabbaani yi amee woon cër.
Chérif
Gaa yu tedd yi ñoom ñëpp noonu lañ ci amee cër. Ndax ku ne xam na ne cër bu waay mën a am lu mu rëy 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 ci sa turandoo la ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maa ngi ci rendre hommage mboolem gaa yu yàlla yu tedd yi. Ñu ñaan yàlla na suñu borom taas ñu seen barke.
Amiin yaa rabbal.
Waaye rawatina Cheikh Mahamadul Fadal moomu. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad xaatimi nabiyina wa imam almursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.